Sénégal maslaha defaru ko, maslaha wallahi defarul Sénégal. Gis ngeen jëmm ji di Badara Gadiaga, nga xam ne noonu yonent Yàlla Muhammad la, nga xam ne noonu yonent Yàlla Isa la, Jésus Christ, nga xam ne noonu diine la, noonu l'islam la, noonu christianisme la. Dégg leen Badara Gadiaga wax yi mu yëkkati, te moom ci boppam mu xam ne lépp ay fen la, dara du ci dëgg, waaye ngir intérêt crypto personnelu boppam jaral na ko magum jëmm bu toll ni moom mu taxaw jàkkaarloog les 18 millions de Sénégalais di leen wax loo xam ne leer na ko ne amul. Badara Gadiaga nee na Tahirou Sarr, nee na Tahirou Sarr ci mbirum 94 milliards yi, fépp fu ñu dem ci tribunaux yi, Tahirou Sarr dafa am ndam. Te wallahi xam na ne loolu du dëgg, c'est tout le contraire. Gis ngeen Tahirou Sarr, ba nga xamee ne teg na dilam ak Mamour Diallo, dem fekk benn famille boo xam ne dañoo amoon seen suuf, état daal di jox lu daal di soxla suuf si, te état bu soxlaa suuf si, yoon may na état jël suuf si daal di leen jox ndàmpaay. Ba nga xamee ne état jël na suuf si war leen jox ndàmpaay, ñoom ñu topp ci di daw, topp ci di daw pendant des années. Tahirou Sarr ñëw ci famille boobu ne leen: yéen, suuf si nga xam ne yéen a ngi ci topp boobu ba léegi ci état pour état fay leen, état fayu leen, man jaay leen ma problème bi, man Tahirou Sarr, ngeen jaay ma problème bi, maanaam man ma jënd ko leen, man ma jox leen man xaalis bi, yéen ngeen bàyyi ma man ak état. Boobu fekk na Tahirou teg na pexe moom ak Mamour Diallo. Une partie de la famille accepté, nangu. Tahirou calculer nombre de mètres carrés yi. Ba mu koy calculer, mu ngi ko calculer ci jamono yu njëkk ya nga xam ne mètre carré bi ay 2000 francs CFA la doon jar à peu près. Tahirou daal di jël mètre carré boobu, daal di koy calculer, multiplier ko ak xaalis bi. Léegi nag mu tolloog à peu près, xam naa, ay 2 milliards ak yooyu. Tahirou jël une partie de l'argent avance famille bi. Léegi Tahirou ba mu paree ci loolu, mu daal di jël même mètre carré yi li mu leen jaayee famille bi, au lieu mu demande état xaalis boobu, waaye Tahirou jël ko léegi yokk prix mètre carré bi ba mu méngoo ak jamono ji, maanaam jëlee ko par exemple ci 2000 francs CFA, yóbbu ko ba 36 000 francs CFA à peu près. Léegi nag ba mu ko calculer nag, multiplier ko, loolu nag moom moo nekk 94 milliards. Maanaam montage la def, montage ak deal pour mën a dem ci gafaga goo xam ne ñépp a ko bokk, ci alal joo xam ne alalu réew mi la, alalu baadoola yi la, alalu miskin yi la, pour dem foofu nag fexe ba teq fa 94 milliards, ànd ci ak kan? Ak Mamour Diallo. Léegi ba nga xamee ne Tahirou def na loolu ba pare, léegi nag pour que état jox la xaalis bi, pour que état nangu ne léegi yow problème bi yow léegi yow yaa ko féetewoo, léegi état ñun yow la ñu war a fay, maanaam dafa am benn document boo xam ne yow da nga koy yóbbul état pour état mën la décaisser xaalis bi. Te document boobu noonu tribunal rek moo la ko mën a jox, muy benn document d'homologation. Léegi document d'homologation boobu noonu, Tahirou Sarr ba mu demee tribunal de première instance pour jëli papier boobu, tribunal de première instance dañoo ne Tahirou Sarr, document bi mënuñ la ko jox parce que document bi amuloo ci droit, ndax en matière d'expropriation loi dafa interdire mu am intermédiaire, te yow lii nga def nii intermédiaire la, donc document bi mënuñ la ko jox. Tahirou nag xam ne fi mu ne nii caaf xam na ci la. Tahirou demee gis Mamour Diallo ne ko: ah, document bi war a tax ñu jot xaalis bi de, gars yi nanguñ ma koo jox. Ci la ko Mamour Diallo ne léegi nañu def appel. Tahirou Sarr daal di def appel. Ba mu demee en appel, cour d'appel daal di rejeter demande Tahirou Sarr, ne Tahirou Sarr, li première instance wax, man loolu laa confirmer, document bi mënuñ la ko jox parce que amuloo ci droit. Léegi nag Tahirou Sarr kon xam ne moom doon na loxoom ci ëkk. Gis ngeen Sénégal, Sénégal li war a marché ngi marché de, administration bi wallaay li war a dox ngi dox. Léegi nag Tahirou Sarr nag ci la demee Mamour Diallo ne Mamour Diallo: ah, tribunal de daanaat nañu. Mamour Diallo ne ko léegi amul problème.
Man dinaa tamponné, dinaa signé, bien que document boobu jotuma ko. Te document boobu rek moo mënoon tax Mamour Diallo tamponné, signé pour Tahirou jël document bi dem ñu fay ko xaalisam. Mamour Diallo nag daal di jël document bi, tamponné ko, signé ko. Foofu la responsabilité Mamour Diallo duggee, foofu la combine ak dilu Mamour Diallo duggee, foofu la faux ak usage de faux duggee. Tahirou Sarr nag, ci faux document boobu nga xam ne Mamour Diallo tamponné na ko, signé ko, moom la jël yóbbu ko, ñu daal di commencé décaisser xaalis. Léegi Badara Gadiaga, nga ne yow nguuru Sénégal daanuñu Tahirou Sarr. Badara, mag day wax dëgg. Badara, fen baaxul ci fen, baaxul sax ci baadoola, waxuma la as gor. Dégg naa Adama Adous Fall, Adama Fall, Adous Fall, Adous Fall. Non, Sénégal bëri tappalekat, Sénégal bëri ay dóorkatu marto. Adous Fall dafa génn plateau télévision, commencé dal ci waa APR, naan man du ma défendre waa APR, au contraire damay dénoncer. Boobu mu ngi teg xel, ndax xam na ne gaañ yi dañoo yor xaalis, gars yi dañoo teg nit bu tiitee, nit buy lap, lépp lu mu gis da ciy jafandu. Léegi nag Adama Fall dafa def loolu pour que après waa APR yi woo ko ci suuf, am nu ñu def ak moom, ñi nga xam dañoo tiit, woo ko, jox ko xaalis. Léegi pour que nag après moom mu mën a génn leen défendre. Moo tax gis ngeen ko, rapidement dafa génnaat naan day défendre gars yi. Sénégal maslaxa defaru.
Waaw, salaam, salaam, salaam. Jantal bu Sonko la. Ah, moo ñëw ci Adama Fall. Gis nga Adama Fall, yow ku ñàkk jom nga, maanaam mag bu mën a duul nga, mun nga duul, mun nga fenn, mun nga sos, te loolu ñëpp xamee. Après nga retourné nag bañ Sonko. Yow bañ bi nga bañ Sonko, non, man daf ma dépassé. Yow Adama Fall, ndax Adama Fall, yow musoo wax lu baax Sonko, musul am. Bi ma la xamee ba tey, dama ne lu ñaaw rek ngay wax ci Sonko, musoo wax lu baax. Tey ngay toog nga naan non, man damay défendre, man yaa may dégg, nguur kenn du nguuru pour am alal. Tey nga koy soog a wax, te pourtant nguuru Macky Sall dañ fi yéeg, ñoom ñëpp ñu lekk xaalis, ku ci ne nekk milliardaire, musoo say ŋàng, musoo say wax. Xanaa koy tey ngay wax loolu, nga naan yow musoo lekk 20, moo tax yow mënoo am alal ci politique, parce que yow gëmoo loolu, maanaam politique di ci lekk mu xaalis. Te pourtant régime Macky fi la nekk di lekk xaalis, di lekk xaalis, te pourtant muccoo see wax, muccoo ubbi sa gémmiñ wax ci. Mais ñoom Jomaa yéeg nga naan non, nguur gi du pour lekk xaalis, retraite duul. Gis nga Adama Fall, yow yaa war a bàyyi sa fen yi, sa duul yi ak sa manipulation yu metti yi, te nekk mag, te nekk responsable. Sonko dala raw, dépassé la ay kilomètres et des kilomètres. Kon war nga mën a xam sa bopp tey, toog tey yem, dem toppatoo sa liggéey. Mais topp nga Sonko, siñ ko bëñ fang, lu ñaaw lu ne nga teg ko ci deru Sonko bi. Sonko raw na la. Adama Fall, yow tu es nuisible dans la société. Yow amuloo njëriñ askan wi, amuloo njëriñ Sénégal. Yow kenn du la déglu. Yow xanaa dof yi lay déglu, parce que yow wéru, yow la nga dof, waxul dof rek ngay wax, fenn ko duul ak a diaboliser nga fi nekkee. Bàyyi sa fen yu metti nga nekk ci réseaux sociaux yi, ci plateau yi, di duul ak a fen. Adama Fall, nekkal mag, nekk responsable, bu say njaboot, bu say soxna. Mën nga duul, mën nga fen, soof nga trop.
Salaam. Kon Pa Lawbe gulu gulu dem fenn fi fen yu rëy yi yëpp ci TFM jaaxaarloo, mu ne Farba Ngom moom gor la quoi, parce que lim nekkoon ba léegi mu ngi ci. Yow de moom doo gor, parce que Youssou Ndour mi ngi fi traité woon ne traître la, daf ñoo wor ci teleem nga nekk noonu toog di wax. Lat Diop mi nga doon martaatam tëdd na kaso. Yaa ngi taatu Tahirou Sarr di wane ni gagné na procès bu amagul ci 94 milliards yu ñu atteegul. Li ngay duul du sa âge de. Te xam naa jël engagement toog di fen fen yu mel nii Sénégal, ñi seen deret nangu ñu koy defal gars yi bareetuñ, moo tax ñu bàyyi la foofu ngay wër di fen rek. Cey Badara, bu dee am nga jabar ak doom, rus leen, yaa ngi leen di gàcceel chaque vendredi.
Maanaam tey nit ki boo bëggee défendre ab projet muy dëgg ci yow, da nga koy défendre ci façon bi nga mënee. Waa ji ni tuddee xaw ma gaynde Macky, xaw ma dégg nga ko, waxul nañ wàcc ci terrain bi xeex de. Dem leen ci plateau télé, dem leen site internet yi, défendre leen sa waay, bu mu dem kaso, bu mu def nii, bu mu def naa. Te sa waay moom moo la gën a xamante ne day dem kaso. Gis nga nit bu ñu naxante Sénégal gi, nañ waxante dëgg.
Coow lee bari, waajoon nañ ko, waxoon na fële na leen nangam nii. Léegi sa waay day ñëw toog, bu toogee naan waaw, dañoo bëgg a toroxal, defuñu fii Fuuta, defuñu fii Fuuta. Sénégal du Fuuta, du Mali, du Guinée, du fenn. Sénégal, Sénégal la. Sénégal, pël, njaago, séeréer, saraxule ak koo mën a doon, sénégalais nga, ñëpp lañ yemale. Gis nga, justice nekku fi ay pël yi la ñuy jàpp ak séeréer la ñuy jàpp. Dafee nekk ngir ku sàcc alalu askan wi da nga koy dellu, ku dagg suuf si tam moomoo ko, nit ñi bëgg a dëkk dañuy delloo suuf si fi mu newoon. Gis nga, ñii ñëwuñu fi bëgg a ñëw rek ñu patam patame leen sànce ma sànce buñ ci dem fekk fa facture bi jéggi dayoo, dañ koy arrêté, lijjanti ko ba mu jub jub xocc, jub jubal jubbanti. Li ñu bëgg nag di ko ensonné duñ ko def, ndax ay sàcc lañ yoo xam ne dañuy sàcc di falsifier ay document, lu ne la ñuy def. Tey nag da ngeen a toll ci atte. Jomaay li ñu ko sant leen la mooy jubbanti réew mi, frappé fort ba nga xamante ni ëllëg ministre bu fi nekk di nga xam ne boo sàccee lii moo lay dal. Tegal ñu réforme yu wow koŋ yu xeere, justice bi am leen fulla comme ni leen ko Jomaay waxee. Bu leen kenn atte loolu dul dëgg, parce que yéen li fi ngeen ne seenum njàng moo leen fa yóbbu. Ay Badara Gadiaga yi ngeen di dem di déglu ji amalu leen benn njariñ, seen TV amalu leen benn njariñ. Dem leen ngeen déglu émission yi leen amal njariñ yiy wax ci développement. Kii ab sàcc la, jarul nekk ji fukki si moom di ci débat ko commentaire. Suuf si la jël ak ñu tudd ko ci coowal xaalis, na dem uyu ji yoon. Bu fekkee moo def ñu xam ne moo def, bu deful ñu bàyyi ko, bu defee dañ koy jàpp ni ko ràpp ci kaso bi, dara du xew, bal du tàkk, dara du yëngu. Bàyyi leen li ngeen di jël di jël ab xeet di ko xaaj naan niiw ak naa fii. Ku def loo xamante ni bi nga koy loolu rek defet la ci xeet sàngam laa bokk, ñu ngi may toppee ci mbirum sàcc, samay mbokk jug leen. Loolu rek nit ku am xel war ngaa mu sa mbokk sàcc ndemoo ni ko demal àtte ji, seetal sa bopp, nga naan kay affaire de
Membre APR. Démb gis naa la nga toog kër dof yi wax ba tudd turu Fadilou Keita. Je ne te le permets pas, je ne te le permets pas. Gis nga Fadilou Keita, boo ko dugalee ci sa réewande gi, barki Alaaji Fàllu Mbàkke càmmiñal mare mag jax yow, dama lay lekk à chaud, omelette laa lay def, def ci moutarde rek, jëmboo ak tuuti ketchup, lekk la à chaud. Fadilou Keita, sa réewande goo nga nekkee, dama bëgg nga génnee ci Fadilou Keita ba mu set wecc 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 wecc. Réew nga, arrogant nga, xamoo sa bopp, sa xonqaay bi ngay mel ni tamaate Linguère. Damaa bëgg nag Fadilou Keita nga ŋaang mu wadd, ndax Fadilou Keita dama ne lu waaye dëgër dëgër xam ne amoo loo ko waxal ci réew mi. Tubaari kàlla masàllaa, defoo ko, dama lay warax comme ni ñuy waraxee supp kànja falaayam.